Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi tahirin tayyibin wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati aqwaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, tey ñi ngi ñëwoon ci tomb bopp, ñi ngi ko jëmee ci saar bu mag wii di suuratul xadri, muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri ba saar wa jeex. Tey ci moom lañ bëgg a waxtaane, waxtaan ci ay nganeelam, waxtaan ci ay jagleem, waaye waxtaan ci ay sekkareem, te lépp ñu sukkandikoo ko ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax téere bu màgg boobu di alxuraan dafa làmboo lépp luy saafara ci saahir ak ci baatin, ci la nëbboog ci lu feeñ. Bu demee ci alxuraan danañ fekk sunu borom di wax naan: wa nunazzilu min alquraani maa huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Wàcce nañu alxuraan muy saafara di yërmaande ci ñi ko gëm. Kon saafara saahir la, waaye saafara baatin la. Day defar biir, di defar bitti, di saafara biir, di saafara bitti, di dindi ci nit ki mboolem jukko yu safaanoo yépp, jukko yu ñaaw yépp, waaye jukko yu tànn yépp mu di ko def ci nit ki. Waaye it di faj nit ki ci saahir, waaye di ko fajit ci mboolem tawat yi nga xam ne day dal nit ki, di yu nëbbu, di yu làqu, di xeeti tawat yooyu ñaari médecin yi sax liñ ci xereñ xereñ ci wàllum faj, ñaari seeni appareil dañ koy teg ci nit ba teggi ko te duñ gis tawatam. Xeeti tawat yooyu yépp nag Yàlla wa def ci alxuraan barke bopp bu ko nit ke jëfandikoo te jaar ko fa mu war a jaar, Yàlla man ko saafaraal lool. Bu demee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, danañ fekk yonente bi wax ne adduhaa u silaahul muuminu, ñaan mooy ngannaayal aji gëm. Kon aji gëm ji amut lenn ngannaay lu dul rekk ñaan. Kon nag saar yi bokk ci saar yi nga xam ne bu ci jaam bi jaaree ñaan boroom, bokk na ci saar yi nga xam ne bu ci nit ki ñaanee ñaanam yooye dana ko gaaw a nangu lool. Kon nag ma dajale fii lu yaatu ci saar woowu, fas yéene ko yaatal ba ñu ñëpp ñu mën cee jariñu li wajhillaahi taala al karim. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na ku jàng suuratul xadri benn yoon, Yàlla dina ko jox yoolub ku woor weeru koor, dina mel na it ku dundal laylatul xadri. Ñaareelub njariñ la, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng suuratul xadri 100 yoon, Yàlla dina tàbbal ci xolam ismullahil ahsam, te dees na xamal jàmba lu ko soob, te dees na faj ay aajoom. Kon suuratul xadri ku ko mën di saxal bët bu set 100 yoon, ku koy def te di ko sellal, sun borom subhaanahu wa taala dana ko xamal ay secret, dana ko xamal ay mbóot yim dut xamal ña defut lu mel ne lam def, te it mboolem ay aajoom it sun borom dana ko fajal. Ñetteel ba, koo xam ne jàng na suuratul xadri 1000 yoon ci bisub aljuma, du faatu te gisutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam. Ñeenteel ba, am na bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xanaa bëggu leen Yàlla defal leen baaraas?
Bu mel ne bam def seen digg ak Yaajuuja ak Wamaajuuja. Ñu ne ko: Axakay yaa Rasulullahi. Mu ne leen: Kon dee leen jàng suuratul xadri ñetti yoon ginnaaw jullik suba ak timis, bala ngeen a jóge fa ngeen doon jullee. Kon ku ko man nit, ku bëgg a mucc, boo ko mënee da ngay saxal ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik timis, julli goo ci salmal rek nga jàng suuratul xadri ñetti yoon. Yonent bi nee na ku ko def, suñu borom dana la musal. Juróomeel ba, jële nañu ci Xoseynu doomi Xaliyu, mu jële ca maamam Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne koo xam ne jàng na suuratul xadri ci jullik farata, Yàlla day woote wax ne: Sama jaam bii jéggal naa ko lu mu defoon ci ay bàkkaar te nangul naa ko ay jëfam. Juróom benneel ba, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne jàng na suuratul xadri day mel ne ku bocc ci jaaseem di xeex ci yoonu Yàlla. Juróom ñaareel ba, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ne koo xam ne jàng na suuratul xadri ci ki yalu, mooy koo xam ne jàng na suuratul xadri wax ko ndànk, day mel ne ku tuur deretam ci yoonu Yàlla. Juróom-ñetteel ba, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na ku jàng suuratul xadri 10 yoon, Yàlla dina ko faral 1000 bàkkaar ci ay bàkkaaram. Juróom-ñeenteel ba, mu wax ne koo xam ne jàng na ko waxtu wuy génn këram di tukki, dina dellusi ci jàmm insha Allah. Kon kuy génn këram rek te jëm ci lu mel ne tukki te bëgg a dellusi ci jàmm, kon na jàng suuratul xadri. Loolu yonent bi moo ko wax. Fukkeel ba, mu wax ne koo xam ne jàng na suuratul xadri ci montaañu doj yi wala xur yi wala bépp barab boo xam ne ragal nga fa saytaane, Yàlla dina dox sa digganteeg saytaane ya ba duñ la mën a lor mukk insha Allah. Fukkeel ba ak benn, mu wax ne koo xam ne jàng na ko waxtu wa muy war gaal wala oto wala avion wala yudul yi, dina dellusi ci jàmm insha Allah, te dina nekk di ku ñu jéggal ay bàkkaaram insha Allahu taala. Kon booy war daaba, moo xam xeetu waru baay, moo xam xeetu waruwaay wum man di doon rek, nga jàng inna ansalnaahu ba saar wa jeex, loolee nga war danga ko wàcc ak jàmm, jëli si wàcc njaboot ak jàmm, te insha Allahu taala dara luy lore doo lor. Fukkeel ba ak ñaar, mu wax ne ku ko bind xooj ci yére koo bañ mu njaaloo, du njaaloo mukk insha Allah. Lu mel na sa doom wala sa taalibe koy bañal njaalo rek, nga bind inna ansalnaahu ba mu àgg, jël yéreem xooj ko ca weer ko ba mu wow mu sol ko, insha Allah du njaaloo mukk, dem sob na Yàlla. Fukkeel ba ak ñett, mu wax ne ku bind suuratul xadri nga diw ko ku junne sadd wala ku feebar, insha Allahu dina wér. Fukkeel ba ak ñeent, mu wax ne koo xam ne jàng nga suuratul xadri ci dengaleñu xale, ci dengaleñu xale, Yàlla dina ko wan ca xale ba lim bëgg te dina ko jubal insha Allah. Boo amee sa doom bëgg mu jub, doon ko jub, nga téye ca baaraamu dengaleñ ba, jàng suuratul xadri ba mu àgg, nga wal ko ca loxo ba, insha Allahu dana doon ko jub. Fukkeel ba ak juróom, koo xam ne it jàng na suuratul xadri ci dengaleñu soxnaam, wal ko ca, Yàlla dina ko defal jikko yu baax te dina gis ci soxnaam jikko yu ñu gërëm insha Allah. Fukkeel ba ak juróom benn, Mu wax ne xamal yow mbokk mi ne inna anzalnaahu lu xam am koom la lool ci way ñàkk ñi ak ci way néew doole yi, day jañ itam balaa ak ràgg ak feebar yi. Ba tey day musle ci mbugalum bàmmeel ak mbugalum àdduna ak i fitnaam. Ku ko jàng ngir ak wér dana ko xam, ku ko jàng ngir xam jàmm dina ko am. Kon saari moom bokk na ci ay ngëneelam, daa làmboo lépp lu yiw. Kon lépp looy ñodd rek, moo xam alal la, moo xam ak mucc la, boo ko jaaree ci saar wi te sellal ko rek, loolee suñu borom mën na la ko defal insha allahu taala. Fukkeel ba ak juróom-ñaar, mu wax ne koo xam ne jàng na inna ansalnaahu ci gimiñu kum mën a doon, kum mën a doon rek, boo jàngee ci gimiñam inna ansalnaahu, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la wala jigéen, Yàlla dina ko soppi ba defal ko jukko yu baax insha allah. Waaw, nit koo xam ne daal daa xëy na daa yor jukko yan taamu, nga bëggal ko jukko yooyu, boo jàngee inna ansalnaahu wal ko ci gémmiñam, incha allah suñu borom dana ko soppi ba mu doon bokk ci borom jukko yin taamu. Fukkeel ba ak juróom-ñett, mu wax ne ku jàpp ba noppi jóg taxaw jàng suuratul xadri, Yàlla faral ko ay bàkkaaram ba mu mel ne bis ba mu juddoo insha allah. Fukkeel ba ak juróom-ñeent, mu wax ne soo bëggee nekk nit ku dëggu ci ay wax, na ngay dimbalikoo ci sa bopp di jàng suuratul xadri. Boo bëggee nit ku nekk nit ku dëggu, na ngay saxal di jàng suuratul xadri. Loolu bokk na ci li lay dimbali, mooy ngay saxal di jàng suuratul xadri te di ko teewlu. Ñaar fukkeel ba, mu wax ne koo xam ne jàng na suuratul xadri ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad 11 yoon, nga tifli ko ci ndox mu laab mu set, mu tooyal ci yére yu yees ya, du dañ mukk ci dundin wu barkeel li feek ma nga ak yére ya. Kon ku am ay yére yu bees te bëgg Yàlla defal la ca barke, dangay jàng inna ansalnaahu bam jeex, xul yaa ayyuhal kaafiruun, xul wallaahu ahad 11 yoon, lu ci ne 11 yoon bu la neexee nga wal ko ci ndox, wis ko ci yére ya, incha allah lu feek yaa ngi ak moom rek dangay dund dund gu am barke lool incha allahu taala. Ñaar fukkeel ba ak benn, mu wax ne koo xam ne it jàng na suuratul xadri 36, tifli ko ci ndox, wis ko ci yére yu bees, tu dañ di dolli ko wërsëg wu yaatu lool, wërsëg wu yaatu lool wu jóge ci sun boroom li feek ma nga ak yére yi insha allah. Ñaar fukkeel ba ak ñaar, mu wax ne koo xam ne daa xam xaajo ci Yàlla, na jàng suuratul xadri 41 yoon. Ñaar fukkeel, mu ne koo xam ne daa am aajo ci sun boroom, aajo jumman di doon, na laab ba sell, jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadri, mu jàng ko 41 yoon, jàng ñaan gi 41 yoon. Ñaan gaa ngi nii: Allahumma yaa man yaktafi xan xalqihi jamian wala yaktafi xanhu ahadun min xalqihi, yaa ahadun, yaa man laa ahadun lahu inqitahu arraja illa minka wa xaabatil amaalu illa fiika, yaa xiyaasul mustaqiisiina aqisnii. Ngay baamu juróom-ñaari yoon ci yoon wu ne, kon xaajo ja dina faju insha allah. Kon boo jàngee inna ansalnaahu ba saar wi àgg, nga jàng ko 41 yoon, ñaan gi ma wax léegi moom nga ciy teg, moom it 41 yoon nga koy jàng. Waaye ñetti baat yi ci mujj muy yaa xiyaasul mustaqiisiina aqis nii, Heure boo jàngee ñaan gi ba agsi ci baat yooyu, danga koy baamu juróom-ñaari yoon, daal di tàmbaliwaat ñaan gi ba mat 40 yoon ak benn. Incha Allah aajo jum man di doon, yitte jum man di doon, moo xam tawat la, moo xam ku ñàkk soxna la bëgg ko am, moo xam ku bëgg ab sëriñ la, moo xam ku bëgg liggéey la, moo xam kuy wut ay këyit te mu jafe. Jaam bi daal bu laabee ba sell jàkkaarloog boromam, ñaan ñaan gi, aajo jum man di doon, incha Allahu taala sun borom dana ko fajal. 23. Mu wax ne ku ko jàng 40 yoon ak benn, doxi xaajo, bu dellusee dina bég te dees na faj ay aajoom. Kon aajo joo man di am, mu nekk aajo jooy jóg di ko doxi, moo xam wuti liggéey la, moo xam lu mu mën di doon, nga jàng inna ansalnaahu basaar wi jeex 40 yoon ak benn, ñaan sa borom la nga bëgg, do jóg dem doxi aajo joojee, insha Allah suñu borom dana faj sa aajo joojee. Moo tax mu ne boo dellusee da nga bëgg. 24. Ba tey ku jàng suuratul xadri juróomi yoon ci bisub aljuma, maanaam bët bu set boo ko mënee danga koy saxal juróomi yoon, bu bisub aljuma nga jàng ko 1000 yoon, kon Yàlla dina la fay yoolub 50 yonente. Naka noonu ku ko jàng bisub aljuma ñetti yoon, Yàlla dina ko jox ci xab yool limub luy dund ci biir géej ak limub xobi garab yépp ci àdduna. Ba tey ku ko bind suuratul xadri 40 yoon ak benn, def ko saafara naan ko, du gis ci yaramam lu ko naqari, incha Allah. Boobu de moom mat yépp a mat a def, waaye rawat na boobu nag, ndax fii jamono toll moom yaram yi néew na ku yëgul dara ci yaramam lu koy metti. Moo tax mu ne ba tey ku bind suuratul xadri 40 yoon ak benn, def ko saafara naan ko, du gis ci yaramam lu ko naqari, incha Allah. Ba tey mu wax ne ku ko bind xooj ci yére koo bañ mu njaaloo, du njaaloo mukk, incha Allah. Ba tey mu wax ne ku bind suuratul xadri jox ko ku xelam jaxasoo mu naan, walla ku feebar dina wér, incha Allah. Ba tey mu wax ne ku bind suuratul xadri juróom ñaari yoon naan ko, ak naafiq du nekk ci xolam. Ba tey koo xam ne bëgg naa jubal doomam joo xam ne day def lu jubut, wala soxnaam, wala ab taalibeem, wala mbokkam, na bind suuratul xadri ñetti yoon, bind allahu tax faluusin 206, bind xayyu qayyuumu 174, jox ko mu naan. Su doon mbooloo mu jubul, Yàlla dina soppi seen jukko, insha Allah. Kon loolu it am na solo lool ci képp koo xam ne dafa yor mbooloo te bëgg Yàlla jubal leen, rawat na sama mbokk sëñ daara yi nga xam ne dañoo yor mbooloo te fas mbooloo moomee Yàlla leeral seeni xol, teg leen ci siraatal mustaqim. Secret boobu dina am solo ci ñoom lool, dina am solo lool it ci way jur yi nga xam ne dañoo yor njaboot yéene ci ak jub, te fii jamono toll jubal di lu jafe lool. Kon dana am solo ci ñoom lool, masha Allah. Ba tey ma wax ne koo xam ne bëgg na am koom, na jàng suuratul xadri 10,000 yoon. Ba tey am na beneen riwaaya bu wax ne koo xam ne bëgg na am koom ak daraja ak jañ bépp balaa, na jàng suuratul xadri 10,002, mu séddale ko ci guddi gune 2000. Day mel ne riwaaya bu mujj bi moo gën a woyof, ndax boo ko séddalee guddi gu ne 2000, boo ko tàmbalee dimanche, day mel ne kon bu nee suba la àjjuma nga matal, mu nekk 10,002, guddi gu ne nga def 2000. Boobu it moom nit ki bépp aajo mu am rek digganteem ak boroomam, moo xam alal la bëgg, moo xam daraja la bëgg, bépp aajo bu nit ki am rek, bu ko defee te sellal ko, loolee mu bëgg suñ borom mën na ko defal, insha Allahu taala, suñ borom dana ko defal.
Ba tey lii njariñ la loo xam ne mën naa jariñ ku ne, ci képp ku am lu koy metti, lu mel ne bëñ buy metti, lu mel ne bopp buy metti, maanaam lépp luy metti rek danga koy jàng, wal ko sa loxo, raay ko fii metti. Ñaan gi mi ngi nii. Bismillahi rrahmani rrahimi. Alif laam miim saat kaaf xee xayn saat xaa miim xayn siin qaaf. Laa ilaha illa huwa rabbul xarsil asim. Uskun ayyuhal waju billasi in yasax yuskini riyaaha fa yaslal na rawaakida xala saxrihi. Inna fi saalika la ayatin li kulli sabeerin sakuur. Walahu ma sakana fi llayli wannahaari wa huwa samiul alim. Kon loolu mooy ñaan gi. Lépp loo xam ne day aw mettit boo xam ne dafa nekk ci yaramu nit ki di metti, te nit ki bëgg mettit woowee dal, insha Allahu taala bu jàngee ñaan gi ba mu àgg, mu wal ko ci loxoom, raay ko foofee di metti, insha Allah suñu boroom dana ko saafara.